Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man ursilahu rahmatan lil alamin, bashiran wa nashiran, ayni rahmati rabbaniyati wa ayni alxaqi allati tatajalla minha urush alxaqaiqi wa talaati alxaq bilxaqi kanzi alazami, wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iyahu. Wa radiyallahu an xulafa rasidin alhaadina almuhtadin alsiddiq al akbar sayidina Abi Bakrin almunir al anwar, wa an siraaji ahli aljanna annaatiq bi sawaab sayidi almihrab Abi Xafsin sayidina Omar ibn Xataab, wa an munfiqi amwali fi rida arrahman Abi Abdillahi sayidina Usman ibn Affan, wa an baabi madinati alilmi lazi bani Ghalib Abil Hasan sayidina Ali ibn Abi Talib, wa an sittati albaqiya la zalat ila al ula raqiya. Yaa himmata cheikh uhduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan ci àddina yëpp, ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina mbokki internet yi inforewmi.com, di rafetlu seen liggéey bu baax, ñoom waa Infos Rewmi, ak seen taxawaay ci dëkk bi ak ci diine ji. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leen. Di nuyu fu jullit mën a ne ci àddina, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem fu Sénégal mën a ne ci àddina, waaye rawatina tariqa bi nga xam ne nii moom la ñuy waxtaanee, mooy tariqa tijaaniya. Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo jiite diine ci dëkk bi. Fu xalifa général mën a nekk ci réew mi, ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal Yàlla jàmm, tawfiq. Waaye rawatina ki nga xam ne ñun mooy suñ guide ci yoonu Tijaan, mooy Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal Yàlla fanu gudd ànd ak wér, ak mboolem rakkam, mboolem doomi Cheikh Ibrahim yi, rijaalan wa nisaa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Rawatina Cheikh Mahamadul Amin mi nga xam ne mu ngi gën koo xam ci Baba Lamine Niass, mu ngi fii ci Dakar di représentant xalifa bi, di liggéey ci faydu bi liggéey bu rëy. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla fanu gudd ànd ak wér. Waaye di nuyu mboolem muqaddam Cheikh Ibrahim yi, rawatina sama sëriñ Seydi wa Mawlaaya Thierno Ahmadou Ndiaye Al Foutiyu, di nuyu sëriñam Mawlaaya Cheikhul Xayri, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd ba ànd ak wér, nga xam ne shérif la, di sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di sëtu Cheikh Tidiane. Waaye ànd ak loolu yëpp, mu teg loolu yëpp, ñëw nekk liggéeykati Baay, bokk ci liggéeykati Cheikh Ibrahima yi nga xam ne tey ñoo gën a màgg ci àddina. Nga xam ne fii ñuy waxtaanee, boo demee ca Maroc, ca Fass, imam Idrissa ma nga xam ne moo fay jiite, taaliba Cheikh Ibrahima la, waaye mu ngi jaar ci buntu Mawlana Cheikhul Xayri boobu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fanu gudd wa ànd ak wér. Gannaaw loolu, ñi fas yéene continuer suñu émission bi nga xam ne ci li ñuy waxtaanee jàmbaari lislaam yi nga xam ne ñoom la Yàlla may Sénégal. Waaw, muy nitu Yàlla yi nga xam ne ñoom la Yàlla màggale Sénégal, ñoom la Yàlla wottoo suufu Sénégal. Te ki ñu ci Yàlla booleet ñun muy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, moom la Yàlla tànnal ñu ci biir wàllu yooyu ñu ànd ak moom. Ñi fas yéene bégal soppe yi tuuti rek ci ay minutes yoo xam ne nii dañuy waxtaan ci ay mayam ak ay karaamam ak jagle yi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy xalifa yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, uutu yenentu bi hizzan wa maanan, uutu yenentu bi ci lu feeñ, uutu yenentu bi ci nëbbu, nekk liggéeykatam, bokk ci liggéeykatam yi gën a mag ci àddina. Nga xam ne wax na ne: waqad allima al aqwaamu anni qadimuhu fa waslu habibullahi yulfa bi wasliya. Cheikh Ibrahima ne liggéey gi may liggéeyal yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem aqwaam yi, mooy nit Yàlla yëpp xam nañ ne man maay liggéeykatu yenentu bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla may ko mbëggeel ci yenentu bi, mbëggeel goo xam ne Yàlla mosu koo may waliyu ci waliyu yi nga xam ne ñoo nekk ci xeetu yenentu bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne wax na moom bàyyi ne képp kuy dabanteeg man ci bëgg yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne yaa ngi sàkku loo xam ne mustahil la. Su fekkee mënoo dem ba ca weeroo nga laal ko, mënoo rawanteeg man ci yenentu boobu sallallahu alayhi wasallam. Li waral loolu mooy oliqtuhu wa naasu fi sinatil kara tamataxtu minhu dara is kunta mufrida wazohimtu fi haza zamani wa innani la fi gayratin miman yaro muhammada walakinani jalaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabrisal quruni li ahmada. Bàyyi ne oliqtuhu wa naasu fi sinatil kara, man dama aju ci yenentu bi, wéet ak yenentu bi ci aalamul xaybi, njëkk yenentu bi di feeñ ci aalamu shahada bi ñu nekk, dund ak yenentu bi sallallahu alayhi wasallam ci ayaamul asaliya, njëkk yenentu bi di dund ci ayaamul abadiya. Ndax ayaamul azaliya dafa am, ayaamul abadiya am. Wa zakirhum bi ayaamillah, loolu la Yàlla waxoon yenentu Yàlla Musaa. Yenentu bi ku dund ak moom ci azaliya doo em ak koo xam ne moom ci abadiya la dund ak moom. Cheikh Ibrahima ruuxum ak ruuxu yenentu bi am nañ alaaq ci xëybu, njëkk yenentu bi di wàcc ci alam bi nga xam ne ci lañ nekk. Moo tax mu ne oliqtuhu wa naasu fi sinatil kara. Moo tax bi muy tagg yenentu bi, da nga dégg mu wax na barasat xadaratu Taaha qabla taqdiril makaani wala huwa umru tawilun qabla taqdir zamani. Bàyyi na yenentu bi xadaraam génn na te fekk sax booba, dégg nga, Yàlla nattaligul barab ak jamono yi. Wala huwa umru tawilun fi ayaamul azaliya qabla taqdiru zamani fi ayaamul abadiya.
Dund naag yenentu bi ci azaliyatu, njëkk yenentu bi di wàcc ci ëbët. Moo tax kenn mënta rawanteeg moom ci yenentu boobu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne jalaytu bi qabla sibaaqihim, man raw naa ñiy course wanteeg man ci yenentu, raw naa leen sax fekk course bi départ gut. Waqad niltu tabrisal qurun li ahmada walim la wa aysul abda aysu maliki fa lim fa taw yaminul abdu fa taw yaminul kawna abdan musawida. Kooku mooy Cheikh Ibrahim, nga xam ne lim am yëpp mu ngi ko amee ci bëgg yenentu boobu sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yenentu bi ba moog yenentu bi nekkatu ñaar, bëgg yenentu bi ba fanaawu ci moom fanaaw gu mat sëkk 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 sëkk, nga xam ne moom amatut. Nga xam ne nubuwatu bu ñuy wax ñaari daayira yi nga xam ne ci la Yàlla jaarale ay feeñuwaayam yépp, muy daayiratu nubuwati ak daayiratul wilaayati. Daayiratu nubuwati, yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy buur bi, moom mooy xaqiqa bi. Yeneen yenentu yi yëpp ay mazahir lañ ci moom. Xaqiqa yenentu bi, xaqiqaam boobu nga xam ne moom la ñuy wax xaqiqatul muhammadiya, nga xam ne mboolem yenentu yi seen leer foofu la bàyyeekoo, Cheikh Ibrahima foofu la fanaawoo ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dab ko ci yenentu bi jafe. Soo gisee bi mu jeexee ci yenentu bi ba nga xam ne deseetu dara lu dul yenentu bi, ci lay wax ne fa huwa akli wa saraabi wa huwa diini wa janaani. Yenent bi mooy li may lekk, yenent bi mooy li may naan, yenent bi mooy sama jabar yi may denc sax yenent bi lañ, sama tool yi may bay sax yenent bi lañ, sallallahu alayhi wa sallam. Parce que booba fanaawu na ci xaqiqa yenent bi ba lu dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amul. Te noonu mu fanaawoo ci yenent bi, noonu la fanaawoo ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Loolu moo tax mu mën a nekk xalifa yenent bi dëgg-dëgg. Donc loolu moo tax mu mën a nekk xalifa yenent bi dëgg-dëgg. Dafa fanaawu ci yenent bi ba desut ci moom dara, ba wax ne laa zikra, laa tara zikra siwaahu fii fuaadi aw lisaani. Doo gis may tudd keneen man Cheikh Ibrahima ku dul yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Du ma ko tudd sama làmmiñ, du ma ko tudd sama xol. Léegi-léegi ñu gis ko mu wëy baayam, wala sax mu wëy sax Cheikh Tidiane, fekk yenent bi sallallahu alayhi wasallam lay wëy, moom lay gis ci feeñuwaay yépp. Noonu mu fanaawoo ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba nekk jëmmi yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ba wax ne falaw sawarooni fil haqiqati lam yaraw siwa sax si mahbubi bii na tamato. Bàyyi ne bu ngeen photo woon yenent bi dëgg, ñi mën a ñi am appareil xaqiqa ba mën a photo xadara Yàlla bi, suñ mënoon, suñ yoroon appareil yooyu, buñ ma photo sama jëmm du génn, waaye jëmm yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo génn. Lan moo tax? Wasal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa ila al mustafa lil munaqili wa ma huwa ila ahmadu wa muhammadu wa ma huwa illa ma waral aqawili. Jaam bi dafa jeex tàkk ci yenent bi ba desu dara. Wa ma huwa ila al mustafa lil wa ma huwa ila ahmadu. Noonu la jeexee it ci wilaayatu, noonu la jeexee ci Seexu Tijaani. Ba mu fanaawoo ci xaqiqa Seexu Tijaani, lan la wax? Maani abul abbaasi afnal maaniya. Loolu la Baay wax. Maanaay abul abbaasi jeexal na sumay maanaa. Xaqaayiq Cheikh Tidiane wàcc nañ ci ay xaqaayiqam moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Maani abul abbaasi afnal maaniya fa afna maani shawqihi zal muaniya aba shawqa illa an yakuna mulazimi wa tanaba hatta zirtu zakarana sahiya wa qad qustu bahra alghaybi fi bahri sirrihi walam akwaanin wala mutawaniya illa an raaytu qutbu ahmada ahmada wa qasra wujulul kawni sayada baniya. Nga xam ne loolu Baye wax Cheikh Tidiane, amul kenn ku ko mas a wax Cheikh Tidiane. Ci ngay xamee ne moom moo xam Cheikh Tidiane dëgg-dëgg, ndax Baye nee na xasra wujudil kawni sayada baniya, maanaam monde bi, tabax bi nga xam ne moom la ko Yàlla tabaxee mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane la Yàlla dëgëralee tabax bi nga xam ne mooy tabaxu monde bi, maanaam wilaaya rek moo fi nekk. Moo tax wilaayatu Cheikh Tidiane moo ci taxaw. Cheikh Tidiane duut walli, waaye moom mooy aynu wilaayati, te loolu bi Baye ñëwee lañ ko xam. La amriya haasa cheikhu aynu wilayatin tafajjarat min bahri nubuwati safiya. Cheikh Tidiane mooy aynul wilaya, nga xam ne min la dun aadama ila nafxi fi sóori, képp ku mas a am dara ci wilaya, Cheikh Tidiane moo la tëbb wilaya googu, moo la may wilaya. Moo tax bàyyi ne kullu sirrin fil baraya maddaxoo siru Tidiane. Bépp mbóot muy dox ci mbindeef yi, mbóotam Cheikh Tidiane moo koy tëbb. Xataa melentaan yi sax ñi ngi tëbboo ci martaba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Nga xam ne Cheikh Tidiane moom mooy jëmmi wilayatu, moom moo uutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci daaira wilaya. Loolu moo tax mu nekk xatmul wilayati, ndax Yonent bi bi mu tëjee nubuwatu dafa ubbi wilayatu, waaye Cheikh Tidiane moo ko uutu ci wilaya googu. Moo tax moom mooy buuru wali yi, moom mooy tëbb wali yi. Képp moom sax moom la Yàlla amal ci wali yi. Comme ni nga xamee ne Yàlla benn yenentu rek la sàkk ci xaqiqa dëgg-dëgg, benn yenentu rek moo am, mooy yenentu Yàlla Muhammad. Yeneen yenentu ci des yëpp mazahir lañ ci yenentu boobu sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Tidiane noonu la met ci biir wilayatu. Moo tax mu ne anna ardun basitatun fal awliyaaw asjaaru. Man Cheikh Tidiane, wilaya su dee suuf la, man maay suufu wilaya. Wallu yi judd ci biir wilaya ñooy garab yi nga xam ne ñoo sax ci biir suuf si. Moo tax Baay bi mu koy tagg daf ne fa tabada xutbul faridi maa lahu fil kawni saani. Mu ne Cheikh Tidiane xutbul farid bi, xutb bi nga xam ne feeñ na ci mboolem, wéet na ci mboolem aqtaa bi ci martabam, te mooy Cheikh Tidiane. Bàyyi ne feeñ na ci kawnu bi waaye amul ñaareel. Cheikh Tidiane laysa lahu saani. Dégg nga li waral loolu? Parce que dafa jeex ci, dafa fannaaw ci xaqiqa Cheikh Tidiane moom Cheikh Ibrahima. Loolu moo tax mu nekk xalifa Cheikh Tidiane dëgg-dëgg. Li tax mu wax ne man maay xalifa Cheikh Tidiane, Dégg nga, mu nekk may gu jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dëgg la, ndax dafa fannaaw ci xàq Cheikh Tidiane. Bi mu jeexee ci Cheikh Tidiane ba gisul dara lu dul Cheikh Tidiane, ci la wax ne: wilayati al usma taxaqaqtu annani ilayya wa minni maa yufaadu li surbi. Bàyyi na sama wilaya gu màgg gi dëggalal na ma ne ilayya wa minni maa yufaadu li surbi, maanaam taxaw na ci imdaad di may, di tëbb mboolem mbindeef yi, comme ni nga xamee ne noonu la Cheikh Tidiane di tëbbee mbindeef yi. Waqad sirtu insaanal uyuni wa aynahu, waqad sirtu imdaadan. Bàyyi na mujj naa taxaw ci imdaad bi Cheikh Tidiane taxawoon. Waqad sirtu imdaadan li ormi wa ujbi, may mujj di tëbb arab yi ak ajam yëpp. Donc wa ana nafsu wal afaqu mahma ra'ayta tarani fa inni kullama inda rabbi. Moo tax moom Cheikh Ibrahima ci ñaari martaba yooyu la taxaw, moo tax mu xéem àddina yëpp, moo tax dafa xéem sax nitu Yàlla yi, dafa xéem sax sëriñ si, ndax masiatulaahi tabaaraka wa taala la. Yàlla moo jël lu ko neex jox ko jaamam bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Moo tax am na ku ko mas a laaj ne ko: yow lan nga indi yow Baay? Ndax Yonentu sallallahu alayhi wasallam moo indi sariatu, Cheikh Tidiane moo indi tariqa, te yow ñëpp dañ lay jiiñ ne da ngaa yor tariqa, lan nga indi? Bàyyi na ko man, bàyyi na ko soo amoon ñaari kaas, benn bi mu fees dell ak meew, benn bi fees dell ak ndox, nga bëgg a boole meew meeg ndox mi njar leen ñoom ñaar, nan ngay def? Waa ji ne ko damay ut kaas boo xam ne moo ëpp ñaari kaas yooyu, ma njar leen ci. Mu ne ko ana tilkal kaasu, man maay kaas bi nga xam ne ci lañ njar nubuwatu ak wilaayatu. Moo tax maqaamam bi mu ngi taxaw ci marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabqiyaani. Foofu la Cheikh Ibrahima taxaw di jël ci géej ak Yonent bi di maye, di jël ci géeju Cheikh Tidiane di maye. Looloo tax mu ne afaada ilayha minhu haqqan wa innahu afaada li xayri min fuyudi hibaayi. Yaa Yonent bi jox na ma, may na ma may goo xam ne ku Yonent di mayeti sax ci sama may lay jël may la, ndax may gu mag nga xam ne moom la ko Yonent may, te mooy faydu bii nga xam ne moom la Yàlla teg ci loxoom. Nga xam ne ba mu koy oote ci Koosi, juróom-ñaari personne ñoo ko waroon. Mu xool juróom-ñaar ñooñu, na leen seen juróom-ñaar ñii, fépp fu tariqa Tijaan yegg ci àdduna, seen juróom-ñaar ñi dana fa yegg. Te loolu daf ko waxoon bi lisaanil ëdëb, waaye dañuy wax tey ne faydu bi moo yóbbu lislaam bi, moo yóbbu tariqa bi. Ndax koo xam ne foo mas a wàcc àddina, ay junne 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 doomu aadama danañ tub dugg ci lislaam. Loolu Yonent bi indi diina ji sax defu ko ci jamonoom. Mooy xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg. Nga xam ne waxuma moom sax, waaye am na benn sëtam bi ñuy wax Imam Hassan Cissé, radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla dolli leeram. Ku ne gis na lim def ci lislaam. Nga xam ne tukkeem ji bokk na ci tukkeem yi mujj yi mu tukki woon fii ci Cameroun, te lam fa def teg nañ ko ci télé, ñëpp gis ko. Jataay bi mu mujj am ci Cameroun, nga xam ne 600 personnes, 600 doomi aadama tuub nañ dugg ci lislaam ci loxo Imam Hassan Cissé moom nga xam ne sëtu Cheikh Ibrahima. Li waral loolu mooy Baay dafa saf lislaam, dafa am cër ci lislaam, ba jëmmam ci sax soo ko gisee da ngay bëgg lislaam. Ñi bokk ci moom sax boo leen gisee da ngay bëgg lislaam, da ngay sopp lislaam, da ngay xemam lislaam. Loolu moo tax fu mu mas a wàcc ci àddina rek da nga gis alaaf yu bari tuub ñëw dugg ci lislaam. Kooku mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Nga xam ne mboolem fu mas a tukki ci àddina dugal na fa lislaam, mboolem fu mas a tukki ci àddina tasaare na fa tariqa Tijaan, dugal na ay kàngam ci tariqa bi nga xam ne mooy tariqa Cheikh Tidiane. Daf doon liggéeyal Yonent bi, di liggéeyal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Nga gis ci ay mbindam, boo demee ci raxalaat yi, te Yàlla may na ko moom Cheikh Ibrahima mu nekk sëriñ boo xam ne bokkut ci sëriñ yi nit mën a sosal, kenn mënu koo sosal, ndax lépp lu mas a def, fépp fu mas a jaar, fépp fu mas a dem, bind na ko teg moom Cheikh Ibrahima. Yii def na ko ci kaset, mais hatta Alquran jim tafsir sax mu ngi ci kaset yi, bu la neexee nga déglu ko mu leer naññi. Siyaar yaa ngi fi, mboolem lu mas a bind wax na ko ci kaset. Moo tax duut sëriñ bu nit mën a sosal, ndax jaar-jaaram yëpp daf ko bind. Da nga dégg muy wax ci raxla ba ne: bushirtu anna al xatma fi manaami xaala bi anni mudrikul maraami cheikhu tariqati wa kaana xaadiri aqasa ani yowma fi Konakiri yuddaa bi ndonga saara fo wa alamun xaddimtoo hiina li siran alamu. Bàyyi ne mu ngay wax ci riila ba ne gis naa xatmu Tijaan yi, muy Cheikh Tidiane bégal na ma ci nelaw ne danaa, bushirtu anna xatma fi xaala bi anni mudrikul maraami, jot naa sama càkkutéef. Càkkutéef mooy lan? Cheikhu tariqati wa kaana xaadiri, fekk benn sëriñu tariqa xaadir bu mag, koo xam ne seex bu mag la ci xaadir ci Konakiri, moom la jës bu moom Cheikh Ibrahima dugal ko ci tariqa bi, jox ko tarbiya, eggale ko ci xadara Yàlla yi nga xam ne fa lay eggale ñëpp, moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Moo tax mu ne Cheikh Tidiane bégal na ma na jot naa sama càkkutéef, mooy na jàpp naa kàngam ci xaadiriya, koo xam ne ci xaadiriya la nekkoon, dugal naa ko ci tariqa Cheikh Tidiane yi. Muy wax ne ra'aytu Cheikhuna Tidiane Sara yaqulu atawni bi ndonga sara, bi ndonga sara wa jiili min wara ina bi adabin fa quttu ndongo na waali man sabi. Kooku mooy Cheikh Ibrahima, bokk ci waliyu Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla may Sénégal. Ndax ñun Sénégal, li ñu Yàlla teralee mooy jëmm yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Te moom Baye wax na ko: jismi fi Sénégal, mahabbati fi Nigeria, maarifati fi Mauritanie.
Sama jëmm Yàlla def na ko Sénégal, samay soppe ña nga Nigeria, comme ni mu ko waxee ca Kanu, xarajtu min Kanu wa qalbi bi Kanu, lim laa wa ahbaabi bi Kanu sa Kanu. Dégg nga, mu ne waaye maarifati ña ma xam mooy ña nga Nigeria, te mooy naar yi surfaaw yi. Kooku mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ma jàllale beneen message ci waxtaan bi balaa ñu koy tëj, boo xam ne mu ngi jëm ci réew mi. Defe naa ci émission bi passé am na lu ma si sonnoon a laal tuuti, te mooy nitu diini yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi tey, jiite tarix yi, uutu fi mag ñi. Maa ngi ñaan mag ñi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla jox ci réew mi, te ñi leen di waxtaanee saa su nekk, di leen tiitaroo, nañ fexe di leen roy ci seen njàngale, di leen roy seen jukko, di leen roy ci bëgg giñ bëggoon Yàlla, di leen roy ci wéetal gi ñu doon wéetal Yàlla ak doyloo gi ñu doyloo woon Yàlla. Te di ñaan nitu diini yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, yor casquette l'islam, yor image l'islam, ñi moytu politiciens yi ci réew mi. Nitu diine yi dañ moytu politiciens yi ci réew mi, ndax Yàlla daf ñoo wax ci Alxuraan ne: "Innal muluka izaa daxalu qaryatan afsaduhaa." Yàlla nee na buur yi dëkk buñ dugg danañ ko yàq. Bi maanaam loolu lu muy tekk mooy politiciens yi seen malet yi ñu yor, kër sëriñ guñ ko dugg danañ yàq sa image. Ndax gis ngeen ne sëriñ su bëri tey ci réew mi, nit ñi respect bi ñu amoon ci ñoom, ku mel ni Maam Abdou Aziz Dabakh, yal na Yàlla yërëm ko te Yàlla fayal ñu ko. Ngi gis taxawaay bi mu amoon ci réew mi, message yi mu daan jàllale, di jàkkaarloo nguur yi ak président yi, di leen wax dëgg, di leen éduquer, di leen teg ci yoon. Ana tey ku mel ni Dabakh moomu? Ana ñu mel ni Maam Abdou Aziz Dabakh, nga xam ne bu dëkk masaana toll ci yenn mama yi, bu ñu waxee ñëpp, ñëpp déglu leen, ndax dañoo rusu Yàlla ba Yàlla rus leen. Ana ñu mel noonu ñi fi nekk? Ndax li laay rasuli mënuñoo roy ci mag ñooñu, moytu politiciens yi nga xam ne gëmuñu dara, seen maret leen yor, bu ñëwee jox la ko, yàq sa image. Ba tey kilifa yu bëri tey bu ñu waxee ci diina, taalib yi sax duñu leen déglu, nit ñaa ngi analyse seen wax, dégg nga, xëy ba bu ñu amoon wàññeeku na seen wilaya yëpp, politiciens yi yàq nañ ko. Kon nañ moytu, parce que politique ni ñu koy defee ci Sénégal baaxut. Politique dara nekku ci, ndax Cheikh Ibrahima bind na ci siyaasa, bind na ci politique, wax na ne nitu diina mën naa politique, waaye na défendre intérêt l'islam. Baye nee na nitu diina mën na politique ci kaw défendre intérêt l'islam ak intérêt julliti Yàlla yi. Kon politique dara nekku ci, mais ni ñu koy defee ci Sénégal baaxut, parce que image bi dafa yàqu. Nii ñuy politique ci Sénégal du politique ngor, du politique diina, du politique personnalité. Ndax politique boo xam ne ku la ko dàq tey, ki dàq fen, dàq wor, dàq wax lu du dëgg, dàq trahir, dàq jàkkaarloo askanam di leen wax lu du dëgg, di leen wax lu mu gëmut, kooku mooy politicien bi gën a mag Sénégal. Kon loolu nitu diina waru ci dugg, dafay yàq image l'islam, dafay tax booy wax ci l'islam nit ñi duñ la déglu. Donc loolu laa bëggoon a jàllale ci message bi, mu jëm ci réew mi yëpp, ñëpp bàyyi ci xel. Di ñaan Yàlla, Yàlla bokk ñu defal tawfiq, di ñaan Yàlla tas ñu ci barke Cheikh Ibrahima, di ñaanal njabootam yëpp beneen yoon, di ñaan Sénégal Yàlla fi Yàlla def jàmm ak dal, Yàlla def barke, Yàlla may ñu njaboot nawet bu barke, wàcc ndox mi te def ci barke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.